Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Ndeysaan, ci noonu la Mareem ñàkkee bakkanam. Jooy yi ak yuuxu yi bari woon na lool. Foo toll yaa ngi dégg jooy yi ak yuuxu yi te ñi nga xam ne ñoo fekkee woon ba muy faatu. Donte na ñoom amuñu confirmation ne dee na, mais bi ko Moor jëlee dugal ko ci taxi, jël taxi dugal ko ci, ànd ak soxna si di Kiné, ñu dem hôpital, ñu confirmer leen faatoom gi. Ndeysaan, bi nga xamee ne nag yóbbu nañ ko ci margo yi, denc ko fa ngir fas ko yéene waajal mën ko jébbal boromam. Moor doon na jooy jooy yu métti, doon na jooy comme xale. Moom Moor mi nga xam ne magam jëmm la, ndax gis na ne ñàkk na ki gën a fort ci moom, di nga xam ne xaritam la, moo nekkoon meilleur amim. Yàlla natt ko mu nekkaat soxnaam, séyal ko sëy bu rafet, defar fameem, defar ay mbokkam, liggéey liggéey boo xam ne daal musula yaakaar ne moom ci àdduna dina am jigéen ju ko taxawoo noonu. Suñu borom dogal mu wàcc liggéey ci anam bu gaaw. Ci noonu bi ko goro bi yégee, amoon na lu ko métti lool. Moom pa bi nga xam ne mooy Baye Bàcci, di papay Moor, di xaritu soxna soosu di Mareem. Ndeysaan, bi nga xamee ne yëg na dese Mareem, dafa daanu crise ba noonu. Doomam ju jigéen jooju di ndey moo ñëw daal di koy taxawu, defal ko ndox ba mu jug toog, mu defal ko. Ndey itam amoon na lu ko naqari lool, ndax ki gënoon ci seen famille, gënoon a baax, gënoon a rafet jikko, gënoon a yaatu, mooy Mareem, te sunu borom jël na ko. Jamono yooyu nag fekk na ki nga xam ne mooy Faatu moo ngi ci kër gi. Li waral lool nag mooy 2 weer ci ginnaaw, avant soxna soosi di Mareem di wàcc liggéey, nga xam ne boobu moo ngi ëmb ba diis, waa kër gi daal dañoo jékki-jékki gis Faatu ñëw ci kër gi waxtu woo xam ne waxtu tëdd la. Bi Faatu fëggee, Mor ubbil ko, mu ñëw ak i jooyam ak bagaasam. Noonu nag bi Faatu ñëwee ki jooyam ak i bagaasam, Moor li mu koy mere mere mere, yërëm na ko ndax rakkam la, ñoo bokk neeg baay, waaye mu jaaxle lool. Ci noonu la ko laajee ne ko lu xew. Faatu nangu la wax kenn lenn. Noonu Moor daal di koy ubbil mu dugg, mu yóbbu ko ci néegam, mu dem tëdd. Bu ñu xëyee lañ waxtaan. Faatu ñëw, ku ne ci kër gi mu jox la loxo, jéggalu la, maanaam daal di wane ne léegi dafa andi jàmm. Fekk loolu yépp li ko waral mooy dañ koo tooñ, maanaam ku góor kooku mu nekkaloon, ñu daan nekk ca lu leen neex, kooku moo ko jàmb, maanaam moo ko won ginnaaw, bàyyi ko nekk ci leneen. Maanaam mu toog toog gisatu ko, déggatu ko, mu bàyyi ko nekk ci leneen. Mu woo ko téléphone, mu ne ko bu ma woowati dangaa ñàkk kilifa, nangam nangam. Ñoom ñaar daal dañoo am problème, te problème bi ñu am wàllu fiiraange ak yu mel noonu moo ko waral. Loolu taxoon na Faatu ñëwaat ci kër gi, waaye ba muy ñëw nag dafa indaale ëmb, maanaam ku góor kooku nga xam ne mooy Biraan daf ko ëmbal. Ci loo xam ne nag Faatu moo ko ci bëgg, ndax Faatu dafa ñàkk kilifa, ndax ñoom ñaar yàgg nañoo séq naka sudul noonu, maanaam yàgg nañoo mooy Yàlla ci wàllu njaalo. Ndax Faatu ñàkk kilifaam taxoon na mu dem dëkk ca moom, ñu bokk benn néeg bu ñu dëkk, mel ni daal boroom kër ak soxna la, ci loo xam ne daganul. Ñu nekk ci, waaye dañ daan aar seen bopp ba ëmb du am, waaye sàggan ak topp seen bakkan tax na dem nañu ba Faatu daal di ëmb. Bu mu ëmbee nag, boole ko situation yooyu ak jafe-jafe yi muy dund ak waa ji mu koy maltraité, taxoon mu daw ñëw seen kër. Dafa geddoon ndax ay jëfam yu ñaaw, waaye bi mu demee ba àdduna yar ko, mu ñëwaat ci kër gi, waaye taxul mu changé, ndax ñàkk jom mu ne ci moom, donte ne moo ngi woon nit ñi ne changé na.
Ngir bëgg mën a nekk ci kër gi ci jàmm. Ci noonu paa bi am lu ko naqari lool bi mu yëgee ne Faatu dañ koo ëmbal, ba taxoon mu mere ko, nangootu la wax ak moom. Lépp lu muy def, lépp lu muy santaane wala mu koy defloo, nday la koy defloo. Niki noonu itam Moor mere ki nga xam ne mooy Faatu, ñoom ñëpp ñu mere ko, ba ci Kiné mi nga xam ne sax moom Faatu moo ko andi ci kër gi, moom itam dafa jàppalewul Faatu, dafa toog di ko seetaan. Waaye Marème moom, avant muy faatu, nekkoon na doon ko jàppale, ndeysaan, doon dox jàmm digganteem ak papaam, doon dox jàmm digganteem ak Moor, comme ni mu ko defalee Kiné, noonu la ko defalee Marème, ndeysaan. Ba tax na dese Marème bi fekk na ndey ma nga woon ca kër ga, fekk na boog Faatu ma nga woon ca kër ga, waaye Faatu boobu talul dara, ëmbam boobu rek la tal. Noonu la ñu woyalee woon seen nekkin ba ni Marème faatoo, ba niñ ko annoncé, ndeysaan. Jooy bari woon na lool, mu nekkoon dëj bu daw yaram, bu yërëmtalu, ndax Marème mbaaxam gi dafa yaatu woon lool. Diir bu gàtt la def ci kër ga, maanaam defu fa lu mat 10 at, waaye sunu borom may na ko fa ndam lu rëy, ndax bi mu wàccee liggéey ca kër ga, jooy ya ak yuux yi foo toll di ko dégg ci góor ak ci jigéen. Niki noonu itam ca koñ ba, ñépp dañ doon seere lu rafet ak lu baax li nga xam ne soxna soosu di Marème saxaloon na ko ak nekkinam ca koñ booba ak ci kër googu. Musta ñëw di ñaan kenn wala muy leb kenn wala muy àbb kenn di xaawi suturaay borom këram. Lu mu am ak lu mu amul, kenn du ko xam, ndax muñkat la woon, ku gore la woon, làmmiñ bu gàtt la yoroon, yoroon tànk bu gàtt, daawul bëri ay wër ak ay taxawaalu. Ku ñëw ci kër gi nga koy fekk, sooy dem fii nga koy bàyyi, ndeysaan. Mu nekkoon soxna su jàmbaare, daan liggéey, di jàppale borom këram, di jàppale wujjam ak ay mbokki borom këram, ndeysaan. Ci dëj bi itam ay mbokkam ñëwoon nañ moom Marème, mbokkam yi dëkkoon Bambey, ki nga xam ne mooy papaam, fekk jamono yooyu gënoon naa mage, ak soxna soosu nga xam ne mooy soxna magam soosu nekkoon ak papaam. Moom itam amoon na ñaari doom ci diggante ba. Ginnaaw bi itam ànd na ak papa ji ak lenn ci ay mbokkam, ay bàjjanam wala ñenn ci ay nijaayam, ñu daal di ñëw. Niki noonu itam ñaari mbokkam yi nekk bitim réew, maanaam ñaari frère am yi nekk bitim réew, yónnee woon nañ xaalis bu takku ngir jàppale seen mbokk moomu ci sarax si. Ñoom seen jigéen boobu di Marème, ba mu ne avant muy sëyi di nekk kër baayam, mosuñ ko jàppale dërëm. Lu ñu daan yónnee seen baay lañ ko daan yónnee te daawul bari. Lijjanti wuñu diirub muy nekk di sëy, xamuñu ndax moo ngi ci jafe-jafe, xamuñu ndax moo ngi ci fitna. Waaye bi nga xamee ne Marème faatu na, yónnee nañ xaalis ngir ñu dolli ko ci dëj bi. Cey doomu aadama, cey nit ku ñuul, lii daal doy na waar lool, kenn xamul rek lu muy niru. Ci noonu nag dëj bi nekkoon na dëj bu yërëmtalu, waaye képp koo xam ne ñëw nga fa itam di nga ñee Marème. La nga koy ñee mooy waxtooñ koy denc di ko suuli ji ngir jébbal ko boromam, mbooloo mi dafa bari woon lool, bari woon ba ku xamul sax da nga yaakaar ne kilifa wala borom daraja gu mag la ñuy suul, la ñuy denc. Fu ne nit dafa jógee ca koñ ba ak ca tund woowu ak ci dëkk boobu mag boobu nekk ca Bawal. Oto yi bari woon na lool, waaye ca armeel ya ba ñu ko dencee ba noppi, jooy yi ak yuuxu yi ak daana jël yi bari woon na, rawatina ñi nga xam ne ñooy xale yu góor yi dëkkoon ca koñ ba, ndax ñoom ñëpp dañoo amoon seetlu ak gis-gis bu rafet ci soxna soosu di Marème. Waxtu woo xamee ne añ jot na, ku ñëw ci kër ga da ngay lekk ba suur, ku fa ñëw da ngay naan ba màndi. Seere yi bari woon na lool. Nekki noonu itam soose ya fa dëkkoon, ku ne ca ñoom jug na seere, seere yu yërëmtalu ànd ak jooy yu métti, ba keneen ku ko dégg sax say rongañ day tuuru. Moor amoon na jaaxle nag ak yéemu lool ci soxnaam soosu, ndax li muy baax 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 dafa bari lu ko umpoon ci moom, waaye keroog bi mu faatoo la ko leer, ndax nit ñi dañuy seere ci moom loo xam ne Moor jàpp na ne soxnaam daawul jëflante ak nit ñi jëflante yooyu. Ñi nga xam ne seeni soxna dañoo amoon jafe-jafe di ñàkk dara, dañ daan ñëw ci Marème. Marème lu mu am jàppale leen ko te du ci nangoo feeñ. Lu ci bëri daf leen daan wax naan na yem sama diggante ak yéen, yow ak Yàlla sunu borom. Ba tax na ku ci nekk nag boo goree la la Marème defal ci lu baax danga koy wax. Ba tax na daal seere yu rafet yi ak révélation yi nga xam ne ay jëf yu rafet la ci Marème bari woon na ci bisu dëj ba lool. Moor gën a am yaakaar du rëy ci soxnaam soosu di Marème, sunu borom yërëm ko, jéggal ko, bu dugal ko ci àjjana yi gën a kawe, ndax soxna si li sunu borom digle mooy ñu jaar ci yoon wu baax, daf caa nekkoon ba mu jeex tàkk. Te sunu borom diggoon na képp koo xam ne jaar na ci yoon wu baax tono gu kawe, xéewal yu kawe, te sunu borom lu mu digle, lu mu digal rek da koy def.
Kon mu rafet njort ne soxna si sunu borom mën na ko yërëm, jéggal ko, dugal ko ci àjjana yu kawe. Bi nga xamee ne nag sarax si jàll na, ñu am ay bis, ki nga xam ne mooy Saaliw, ñëpp yërëmoon nañ ko, waaye nag nekkoon na ci jàmm ak salaam gu bari nag, ndax yaayam nekkatu fi de, waaye liggéeyub yaayam bu rafet topp na ko ba tax na fu mu dem bitig sax, ba fa demee ca koñ ba di jënd, borom bitig bi ñeewante bi muy am ci moom daf koy jaay ba noppi may ko. Xale bi nag nekkoon xale boo xam ne nit ñi fonkoon nañ ko, tegoon nañ ko fu kawe, teg ko ci seen bakkan. Soxna soosu di Kiné itam bëggoon na Saaliw lool nag, ndax lépp lu mu jëf yaayam ci lu ñaaw ba yaayam gaañu, te li mu bëggoon mooy fiiraange gu rëy moo ko jàppoon ak ñàkk sago ak topp bakkanam ak ñàkk yar gu mat sëkk, ba tax na mu doon fexeel soxna soosu nga xam ne yiw rek la ko ëmbaloon. Waaye bi soxna si wàccee liggéey nag, nga xam ne li mu bëggoon am na ko, léegi nag amatul kenn ku muy fiire, ba tax na doon na jéem a maslaa ci doom ji, yoroon ko nag yor bu rafet. Ki nga xam ne mooy Faatu itam màndu woon na ci Saaliw, duggul ci ay mbiram, donte nag bëgg ko comme ni ko nit ñi bëggee, ndax mere gu mu mere woon yaayam, ndax moom ba tey day jàpp ne rek lu ko dal ci lu bon Mareem la. Xam nga nit ku gàtt xel rek, gàtt xel sikk su rëy la, yal nañu ci Yàlla musal. Ci noonu nag lañu woyalee seen nekkin. Saaliw am na jàmm ju rëy ak mbégte mu rëy ak bànneex gu rëy ci kër ga. Ba tax na jooyul woon yaayam benn yoon, ndax lépp loo xam ne taxawaayu yaay la, nit ñaa ngi ko ko doon defal, muy waa kër ga. Te ka ca jiitu nag di maamam bi nga xam ne mooy maamam bu góor bi jur baayam, mooy Baay Bàcc, nga xam ne dafa bëggoon Saaliw lool, ndax bëgg gi mu bëggoon yaayam, ndax mbaax gi nga xam ne yaayam wane na ko ca kër ga, ndeysaan. Waaye ci diir bu gàtt nag, ki nga xam ne mooy papay Marème moom daal di gaañu, mooy paa bi nekkoon Bambey, nekkoon papay Marème. Lu jiitu muy gaañu nag, gërëm na Marème, kontaan ci moom lool, ndax ñëwoon na ca sarax sax, nit ñi joxoon ko cër ak wàccuwaay. Mu seere ci doom ji seere yu rafet, seere itam ci yaayam ja ko jiitu woon seere yu rafet. Bi mu gaañoo itam noonu, frère Marème yi ñoom daal di miraas seen kër ga, jaay ko, séddoo ko. Comme ñoom ñaar ñëpp bitim réew lañ nekk, ku ca nekk dem wut kër boppam, ndeysaan. Kon ñooñu ay nijaayu Saaliw la, waaye Saaliw day am na nijaayu ñàkk njëriñ nag. Ci noonu nag la Saaliw desee di nekk ca kër ga ca maamam, moom magam boobu di Bàcc, nga xam ne mooy turandooru paa bi. Waaye paa bi teewul Saaliw la gën a bëgg, la gën a fonk. Comme yaayam nekk fi, day préféré di tëdd ak moom, di ko toppatoor comme rek maam ak sëtam, ndeysaan. Ba tax na sax soxna si di Kiné daan na bëgg di ñëw di jël Saaliw di ko yóbbu néegam, waaye paa bi daf daan bañ. Paa bi moom mag la, lu bari dafay njortu ak di ragal, bëggul li yaayam doon dund xale bi dund ko. Loolu mooy li mu gënoon a bañ te gënoon koo ragal, ba tax na mu écarté woon Kiné ci Saaliw. Waaye teewul Kiné moom am na maîtrise, am na muñ, ndax léegi am na jàmm ci këram, moom kese ak borom këram. Ki nga xam ne mooy Moor itam, bu jàppee Kiné ba mën a sëy ak moom, ñu nekk ci jàmm, ginnaaw Yàlla Mareem la, ndax Mareem moo ko dox wax ko ba loolu def jeexit ci borom kër googu di Moor. Ndax Mareem waxoon na ko ne ko soo bëggee lu ma neex, bëgg maa defal li ma gën a bëgg, mooy na nga jàpp Kiné mii comme ni nga ma jàppee. Taxoon na nag mu jàpp Kiné. Biñ demaatee ab diir, Kiné am doom, waaye laataa muy am doom fekk na Faatu itam am na doom ca biiram boobu nga xam ne dañ ko biiraloon. Moom Faatu am na doom muy jigéen, muy doom bu jigéen. Ci noonu itam la Kiné itam amaatee beneen doom, moom itam muy doom bu jigéen. Kon Kiné léegi am na ñaari doom, ndax moo jur taawu Moor bi nga xam ne mooy Bàcci ak doomam bu jigéen boobu nga xam ne mooy ñaareelu doomam. Waaye ki nga xam ne mooy Faatu itam, moom it am na doom bu jigéen. Kon kër gi macha Allah léegi tàmbali naa am ay xale. Noonu lañu woyalee seen nekkin. Saaliw di gën a màgg, ki nga xam ne itam mooy Bàcc moom itam di gën a màgg. Ñoom ñaari ñuy ànd di fo yi, nekk ci jàmm, xale ak moroomu xaleem rek. Jamono bu nekk dañuy bëgg di gisante, di waxtaan, di ànd di fo. Waaye paa bi moom bu toogee minute gisul Saaliw dafay jaaxle, day génn ne ndey wëral ma Saaliw. Ndey dem wëri Saaliw ba gis ko, andil ko. Ñoom ñëpp xam nañ ko ci loolu ba dañ koy ree sax, ndeysaan. Paa bi buñ ko tibbalee añam, moom ak Saaliw ñooy bokk di lekk. Waaye loolu dérangé wul woon kenn ci kër gi nag, naqariwul woon kenn, kenn jàmbatu ko, ndax lu logique la, lu yenn maanaa la, ndax paa bi noonu la yàgg a mel ci yaay Saaliw. Kon bu demee ba yaay Saaliw teel a dem bàyyi fi doom ju ndaw, yoon la mu doxalee noonu. Waaye soxna soosu di Faatu, loolu moom neexu ko woon benn yoon, ndax moom ba léegi Mareem a ngi ci biir bàmmeelam Waaye teewul dafa bañ Mareem. Mbañeelam ci Mareem dafa jéggi dayoo lool. Ca koñ ba amoon na benn daaray internat boo xam ne daf daan jàngal xale koñ bi. Saaliw ak Bàcci duggoon nañ ca internat boobu, seen papa dugal leen fa ñuy jàng. Yàlla sunu borom ci yéemeem, Saaliw ne xel lool, lu ñu ko bindal mu mokkal ko, ba sëriñ daara bi daf ko fonkoon lool. Waaye xale bi di Bàcc moom dafa naqari xel trop, am njàng mënu ci dara. Moom daal lu ñu ko jox ci njàng dafay des ba moroomam yépp wàcc mu des sa. Léeg-léeg sax yaay ji dafay mer su yëgee ne Bàcc wàccul, day dem ca daara ji jëli ji ko. Sëriñ daara bi ne ko kii moom bee ngeen wutal ko kiis, dafa naqari xel. Noonu moom soxna si di Kiné tàmbali naa am lu ko naqari, ndax seen doom yaa ngi màgg. Mu gis Saaliw nekk xale boo xam ne xale bu dal la, bu sérieux la, noppi, waxam bariwul, boole ci itam jox na cër mag ñi, respecté na leen. Da ngay gis ne jikko yi nekkoon ci yaayam dafa mel ni moo tàmbalee ñëw ci xale bi. Waaye au contraire ci Bàcc. Bàcc moom maara day taali, moom bàjjanam Faatu lay xaw a nirool. Xale bu góor bu bari wax la, bu bari ay taxawaaloog ay génn la, xel mi naqari ba boo ko xoolee doxinam ak comportement am da ngay mujj mere ko wala nga jéppi ko. Du xale la, du xale boo xam ne daal da ngay bëgg a jaxasoog moom, ndax li ñuy wax xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag, waaye bu loxoom tilimee contraire bi lay doon. Loolu feeñoon na ci diggante Saaliw ak Bàcc. Moom nag Kiné nag mu tàmbali di jaaxle nag, ndax li ko jaaxal mooy lu tax doomam ji yor comportement bii ba bàyyi ji fu mu toll di koy dóor rek, di ko gëdd ak di ko coowee. Waaye Saaliw moom vraiment li ko nit ñi di jox cër yépp méritam la. Dafa mel ni daal mag la, comportement mag la yor. Moom ak Bàcc boo leen gisee ñu toog sax da ngay xam ne ñaar ñi bokkuñu. Loolu nag indi woon, tàmbaliwaat naa indi firaange ci diggante soxna soosu di Kiné ak doomam jooju ak doomu wu jëm boobu di Saaliw. Ndeysaan. Waaye nag taxul woon Kiné mën a wax dara wala mu mën a def dara nag, ndax day jàpp ne xëy na li mu liggéey nag lañ ko fay. Loolu moo ngi ci am gëm-gëm ak gëm Yàlla ci côtéem, ba tax na jàmbatu ko, ñaxtuwu ko benn yoon. Waaye soxna soosu di Faatu moom daal dafa doy waar, ndax fu mu toll rek day ne ci wetu Kiné di wax rek. Moom dafa mel ni ku ragal Kiné, toujours lu neex Kiné lay wut, te Kiné di ko toroxal, di ko ñàkkee kersa. Mareem mi mu gën a bañ, Mareem moo nekkoon ki gënoon ci moom, ki tax sax mu mën a nekkaat ci kër gi. Ndeysaan. Waaye Kiné moom daf koy jàndi, di ko toroxal, di ko ñàkki kersa. Waaye Faatu ñàkk jomam tax na moom Kiné rek lay jege. Waaye nag dafa am intérêt bu rëy ci Kiné, te intérêt bi mooy Faatu ki mu gën a bëgg ci àdduna muy papay doomam, Kiné moo leen boole woon, te kooku xaritu Kiné la, te xam na ne ba léegi moo Kiné dañuy gisante, maanaam Kiné day gisante ak Biraan moomu di xaritam, te moo ko mayoon Faatu, moo leen boole woon ba mu toroxal Faatu, ëmbal ko ba noppi bàyyi ko mu ñëw ci ay mbokkam. Paa bi loolu naqari woon na ko ndax xamoon na lépp. Noonu itam bi mu naree coow ba dal ci kaw ki nga xam ne mooy Kiné, ndax paa bi moom dafa aay ci mbojjum Kiné, lu Kiné def rek du ko jéggal dara, daf koy muñal, waaye bu sësee faw mu dal ci kawam. Kiné itam dugg ci néegam di jooy. Boroom kër gi nga xam ne mooy Mor dal di waxtaan ak paa bi, waxtaan ak Kiné ba indiwaat jàmm ci seen diggante. Mor dafa changé comportement bu bari léegi, xët-xët ak mer yi mu daan def yëpp ba na ko. Léegi jàmm ak mature moo nekk ci moom, maanaam kilifa gu pere ngir yor kër, ba tax na ñëpp lay uuf. Te jikko boobu nag soxnaam soosu di Mareem moo ko bàyyi laata muy génn àdduna, ndax Mareem noonu la doon doxee, nekk ci wetam di doxee noonu, ñoom ñaar ñu yàgg ba loolu def jeexit ci moom, tax na Moor soppeeku. Kon ndeke jigéen mën na soppi borom këram. Ndeysaan. Ci noonu nag Moor di dox jàmm diggante papaam ak soxnaam ak rakkam jooju nga xam ne dafa dëng lool, muy Faatu, muy maslaa ak moom, ndax xam na ne mënul dara te jigéen la, te su ko bàyyee day sànku. Taxoon na mu doon ko jàppale ci ëmbam boobu ba bi mu amee doom mu jàppale ko ci doom ji. Waaye gis nañ ne ki nga xam ne mooy Biraan moom ñëwut laaxaan ci doom ji, maanaam wane na moom moo ko jur, dafa toog rek jàpp njàmburam. Ba taxoon nag Faatu ay mbokkam conseil woon nañ ko ne ko bàyyil waa ji daf lay toroxal. Waaye Faatu Biraan rek la bëgg, bàyyi doomam jooju daal moom képp la bëgg, te moom jàpp na ne kenn rek moo ko ci mën a jàppale mooy Kiné. Donte ne Kiné sax màndu woon na ci seen diggante nag, ndax ay gàcce rek la ciy jëlee, ndax bi waa kër gi xamee ne moo leen moo ko booleeg moom, mere woon nañ Kiné.
Te problème boobu jeexoon na bañ fàtte ko. Waaye Faatu moom jamono mu nekk rek day mel ni xaj bu ñëw ci borom, day ñëw ci wetu Kiné di waxtaan ak moom. Lu ko Kiné toroxal toroxal teewul dina ñëw, ndax bëgg rek Kiné taxawaat ci digganteem ak Biraan ba mu delluwaat ci moom. Ndeysaan, ndax Faatu Biraan la musa xam ci góor. Biraan mooy góor bu ko musa bëgg, moom itam mooy góor bu musa bëgg. Ndax nañu ko waxee ci njëlbeen nga rek, Faatu du ko sopplu, maanaam du ko taaru koo xam ne ku ko gis danga koy bëgg, déedéet. Dafa lamboon ba tax mu amoon jafe-jafe am ku ko bëgg wala boroom kër. Bi nga xamee ne nag gis na Biraan moom mu bëgg ko, mu ngoy ci moom. Waaye jigéen bu yàggee ci nit ba am ak moom doom, dafay am cofeel gu ëpp ga mu amoon ci moom. Taxoon na nag moom Faatu mu desoon di bëgg Biraan waxtu wu nekk, di bëgg itam soxna soosu di Kiné di ko ci jàppale. Waaye Kiné moom talu ko, amul jotam, ay doomam lay lijjanti ak boroom këram, nekk ci mbiri boppam. Waaye Faatu moom ngir bëgg Kiné jàppale ko, dafay bëgg di créer Kiné ay noon, maanaam fexe Kiné di bañ xale bi nga xam ne mooy Saaliw ak di ko fexeel. Waaye loolu mënta nekk, ndax paa baa ngi ci kër gi te mooy kilifa kër gi, ndax seen boroom kër, boroom këram boobu di Moor ak magam boobu nga xam ne mooy magu Faatu di Moor, ñoom ñaar ñëpp seen kilifa googu paa bi mooy kilifaam. Te paa bi moo jël Saaliw teg ko ci wetam, di lekk ak moom, lekkandoo ak moom, di naanandoo ak moom, di fanaan ak moom. Kon loolu taxoon na Saaliw moom moo ngi woon ci kaaraange gu rëy, kenn amuloon accès àgg ci kawam. Léeg-léeg sax Faatu dafay influencer Kiné ba Kiné xelam di bëgg a ñëw ngir nag mu tàmbalee noonoo Saaliw. Waaye loolu xolam nangu ko woon, xelam itam nanguwul woon loolu. Donte ne nag gis na ne Saaliw moom ci ndaw moo gën doomam ji di Bàcc, te loolu neexul ci xol. Waaye mu ñoon na ko nag, ndax dafa gis ne nag yaay Saaliw mii lu ne teg na ko ci lu ñaaw ba mu wuyu ci boromam. Kon nag warul mën a continuer loolu nag di ko teg doomam, ndax bu boobaa nag yëf yi day ëpp, te lu ëpp dana tuuru. Taxoon Kiné nag xawoon na ragal, ndax xel mu rëy, xel mu ñaw la yoroon moom Kiné moomu. Waaye Faatu dof bi moom fu mu toll di ruux Kiné ngir bëgg mu dal ci kaw xale bi. Bu xale bi rombee sax fàttali leen nuyu, nga dégg mu naan: "Waaw, yow la ma tax doo nuyoo? Man may sa bàjjan, kii de sa tànta, lu tax doo nuyoo?" Xale bi ñëw nuyu leen. Muy def provocation yu bari ngir Saaliw. Waaye Saaliw dafa mel ni xale bu am xel la, daf leen di bàyyi xel bu baax, ndeysaan. Ci noonu nag bi ñu demee ab diir, Saaliw di gën a màgg, Bàcc di gën a màgg. Benn bés lañu xëy, paa bi nga xam ne mooy maami Saaliw di bàyyi Bàcc, ñu dugg néegam, ndey mi nga xam ne mooy doomam daan ko yee, dugg néegam fekk ko mu faatu ci guddi gi, faatu bu gaaw boo xam ne kenn xamul lu ko waral. Mu nekk nag lu jéggi dayo lool, nekkit lu metti lool. Waaw, mbaa bu paa bi faatoo du metti ci côté ki nga xam ne mooy jirim bii di Saaliw? Ca Yàlla, lu yéeme ngi nii. Fii lañu yemale épisode 6 bi, ñu jox leen dig daje épisode 7 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.